Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi fas yéene képp kuy doomu aadama nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew ci ndawal gi nga xamante ni mooy nag yi nga xamante ni tër nañ leen ci yërmande, tër nañ leen ci ndigalu Yàlla, tër nañ leen ci yéene jaami Yàlla yëpp jàmm. Muy première nag yi nga xamante ni tër nañ ko ci siège social bu association Taxawu ñu wéradi fii ci diwaanu Cité Comico 4. Yéene ci képp koo xamante ni membre nga bu nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk ci bitim réew. Yéene ko képp koo xamante ni sunu borom teg na ko tawatu wéradi xel balaa at mi déwén, Yàlla na ñëpp tàggoog seen tawatu wéradi xel yooyu wér ba dellu soit ci société bi. Balaa weer wi déwén, Yàlla na Yàlla defal association bi mu am centre réinsertion sociale des malades mentaux, ñu jëlee malades mentaux yi ci mbedd yi, fat leen ci biir kër yi. Yéene nañ ci képp koo xamante ne mi ngi tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla fëgg boppam dellowaat ko ak sagoom. Waaye ñu ngi ciy ñaanal soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro, di ci ñaanal ki nga xamante ni mooy Baye Mansour Diagne, di ci ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed Amar, di ci ñaanal Fadel Niang bu Dakar ba social, waaye di ci ñaanal soxna Bintu Diouf bu nekk Cincinnati Ohio, di ci ñaanal Grand Makumba Gueye, di ci ñaanal bu baax a baax soxna Ndeye Aminata Tall Michigan, di ci ñaanal Mama Rose Mbaye nekk fële ca diwaanu États-Unis, di ci ñaanal képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga, di ci ñaanal Mama Khady Sylla nekk fële ca diwaanu Louga. Ñu ngi ñaanal képp koo xamante ni doomu aadama nga ci xéewal gii nga xamante ni moom lañ fas yéenee teralee jaami Yàlla yi nga xamante ni dañoo néew doole, ay yaayu malade mental, ay handicapé, ay jaami Yàlla yu tumuranke, ay jaami Yàlla yu sonn, ñoo xamante ni yaakaaruñu woon korité, yaakaaruñu woon ni dinañ teral seen njaboot, waaye ñooñee tey ñoom lañ fas yéenee jébbal ndawal giile te Yàlla rek tax, ànd ceeg jaami Yàlla yi, di ñaan Yàlla balaa weer wi déwén Yàlla nañu sunu borom defal ndam bi nga xamante ni moom la ñuy sàkku, mooy jaami Yàlla yi ñu trouver ci ñoom solution ba képp koo xamante ni amati nga ordonnance ñu mën cee taxaw saafara ko. Képp koo xamante ni ñëwati nga ci bërëb bi fii ñu mën a yëkkati dund bu doy jox la nga dem. Képp koo xamante ni am na malade fu mu mënti doon, bu ñu woowee ñu mën koo fajal li nga xamante ni moom moo di jàngoro, saafara, jëndal ko li nga xamante ni moo di ordonnance yooyu. Ndax ñun ñaar rek moo ñu ñor ci kaw suuf, muy ordonnance ak biir bu regg. Wax dëgg Yàlla, ordonnance, nit ki wér ak biiram regg, ñun lii moo ñu ñor. Te am naa njort bu rafet ci ni jaami Yàlla yi dina duñ ñu ci bàyyi xel, duñ ñu ci bàyyi. Di sant bu baax tey gërëm ñi nga xamante ni ñooy membre assistance bi ñi may àndal, ñoom Baye Sëwru, ñoom Yaadama Sène, ñoom Baye Wuri Ba, ñoom Baye Paté Souma. Wax dëgg Yàlla, ñoom ki nga xamante ni moom mooy Mari Faye di soxna si Baye Paté Souma, ñoom Soka, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyeeg seen jëkkër, ñuy ànd ak ñoom fu nekk, ñoom Serigne Fallou Diouf, di jaajëfal bu baax soxnaam di soxna Maymuna, di ko jaaraamal bu baax a baax, di jaajëfal soxna Oumy Kalsoum Ndiaye moom mi nga xamante ni moo yombalal Baye Sëwru ba fu ñu mënti dem, lu mu guddi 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 du kaas wala muy indi benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal Baye Mbay ka urgent, Baye Mbay Ba, Baye Mbay, Baye Mbay bépp, képp koo xam ne ñu ngi ànd ak moom, Samba Camara, ki nga xamante ni moom moo di Baye Ahmed Sougou, duñ ko bàyyi. Képp koo xamante ni ñi ngi ànd ak moom daal, na ngeen xam ni yéene nañ ko ci lii nga xamante ni moom lañ def léegi, muy tër nag ci yërmande, alal ju lew, alal ju lew lañ ko defee, alal ju lew lañ ko defee woon daaw, ren ñu defewaat ko alal ji lew, mu doon ñaari nag. Kon ñu ngi ñaan Yàlla déwén Yàlla na doon ay nagi nagi nag, ñuy waajal li nga xamante ni mooy tabaski gi comme nañ ko daan defee, surprise pour les personnes diminuées, te jëm Yàlla rek tax. Tey di ngeen yéemu, ndax tey di ngeen gis nit ku nekk, tey di ngeen gis ñàkk gu tar, ñi nga xamante ni ñoo jël seen asaka jox ñu ko, barki laa ilaha illallah, dinañ leen ko defal fi Yàlla gërëm. Yàlla na leen Yàlla sunu borom fay. Bu ñu continuer di wax dañuy jooy, sunu xol dafa tooy. Wax dëgg Yàlla, sant daal mooy li ñu war.
Jagleel ko Seexina Cheikh Idriss.
La ilaha illallah, Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha Baay Maam Xaliilu Laay mooy sa baay.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu fi leen daan nuyoo ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. Di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci tey jii bis bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla waa ATCW social defoon nañ ko daaw. Daaw ñu jëndoon benn nag séddale woon ko mu jëmoon ci wàllu korité ak jaam ñi nga xamante ne yitte woon nañ ko. Ren Yàlla def Baye Pape ak ñi mu àndal ak ñi nga xamante ne ñooy yëkkati seenu ñax di ko jox, ñu fexe ba am ñaari nag ngir lan jox ko jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ko soxla. Mu nekk jëf ju rafet, jëf joo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bu ko àdduna bi yëpp doon def yaakaar naa kenn dootu sonn, te bu bisu yi mel ni jotatee kenn dootu yëg ne am na ci mitit, waaye da nga ko yëg ci bànneex ak ci amee ko noo xamante ni wax dëgg Yàlla xol bu sedd lay jur. Xam naa ki ñu taxawal du ñu ko miin bu baax muy Baye Waly, waaye bu ñu wanee ki ci des muy koo xamante ne nii jooyloo woon na àdduna ci am jomam, ci gëm boppam, ci bëgg ay kilifaam, ci yërëm ay kilifaam. Mu nekk Baye Gora, nekkoon xale, ñu fekkoon ko ci mbedd mi ci mayga yi mu daan yalwaan ngir lan? Dimbale papaam, dimbale yaayam, ngir bu nu xëyee sax yoruñu luñ joxe ci kër gi, moom mu dem yalwaani ngir kenn bañ leen a xamal dara. Loolu gone gu koy def xam na ne borom jom nga, ku bëgg say kilifa nga, ku bëgg say waajur nga. Dañ koy ñaanal Yàlla def ko mag. Waaw, waaye bala ñoo yegsi ci Baye Gora, Baye Waly, loo gisee jëf ji nga xamante ne waa ATCW social ànd nañ ceeg Baye Pape Niang tey ñu ray nag ngir dimbale ci yenn jaam yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen loxo jotu seen ginnaaw, tey noo ko gisee?
Ah, ni mu ko gisee daal mooy Baye Pape Niang moom wax dëgg Yàlla lim ñu defal nii, ah bon, mënuñu koo fay quoi, Yàlla rek moo leen mën a fay ak ñi ko jàppale ba lii am tey. Ndax am na ñoo xam ne tey ñu ngi doon xalaat ay ginaar ak wala yeneen ak yeneen. Yàlla indi xeewal lu mel nii. Surprise la mu bett ñu. Wax dëgg Yàlla.
Tey nan ngay wax borom xaalis yi nga xamante ne am nañ te duñ def ci yu mel nii?
Ah, borom xaalis yi am de, wax dëgg Yàlla nga def te Yàlla tax moo gën nga jël ko di ko def foo xam ne gis leen ma wala dara. Loolu amul njëriñ, def ko foo xam ne pour ni nga xam ne Yàlla def na mënuñu seen bopp, nga dimbale leen te Yàlla tax moo ëpp tuyaaba nga koy dugal foo xamante ni amul tuyaaba amul dara. Gis leen ma rek nga siy am.
Est-ce que tey bu doon toon lii Baye Pape def jënd nag ngir jox ko jaam ñi, est-ce que Baye Waly yaakaaroon naa am est-ce que tey lii Baye Pape Niang def jënd nag def ko ay saam di ko jox jaam Yàlla, est-ce que bu doon toon lii Baye Waly yaakaaroon na ne tey mën naa am ginaar ci korite gi?
Ah, ginaar sax mën na ma të, mun naa ko am, mun naa ko bañ a am. Waaw, mais nag li mu def noonu Yàlla rek moo koy fay, Yàlla rek moo koy fay de.
Jërëjëf Baye Waly, Yàlla rek moo koy fay. Yaakaar naa xàmmee nañu Baye Gora ndax moom lañ fi gisoon ay jamono ñu fekkoon ko ca mayga ba mu doon yalwaan, ñu ne ko ndax lan, mu ne samay waajur. Baye Gora, naka mu yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Gëj nañ laa gis.
Maa ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm bu baax. Yaa ngi yalwaan ba léegi wala léegi bàyyi nga yalwaan bi?
Bàyyi naa ko.
Léegi bàyyi nga yalwaan bi, léegi looy def?
Kii damay jàng.
Fooy jànge?
École Moussa Faye.
Ah, lan ngay jàng foofu?
Français ak arabe.
Yaa ngi góorgóorlu mbaa?
Waaw.
Lan moo la motivé woon ba nga génnoon di yalwaan te léegi nga ne léegi bàyyi nga yalwaan bi? Lan moo tax léegi nga bàyyi yalwaan bi? Da ngeen a am xaalis wala nan la demee?
Nan la demee? Ñi yaa ñu jox.
Te nit ñi dimbale woon kon jeexagul ba léegi.
Waaw.
Lan ngay waxaat ñi lay seetaan ñu war la cee jàppale yow ak sa papa ak ci sa jàng?
Man ah lu ma la waxoon fee rek ngeen jàppale ñu.
Ngeen lan ngeen gën a bëgg, kër wala lan wa lu ngeen bëgg?
Ngeen def ñu ngeen jox ñu kër. Ñu am kër.
Ngeen am kër.
Waaw, am lu ñu lekk.
Loolu daal nga bëgg fi mu ne nii. Léegi nag da ngay jàkkaarloog mbokki internet yi lay seetaan ngeen leen damaa bëgg ngeen wutal sama papa kër, wutal ko liggéey boo xamante ne ni dinañ ci man di suturlu te dootuma yalwaan.
Waaw.
Loolu laa bëgg nga jàkkaarloog caméra bi nga wax ko ñi lay seetaan.
Waaw.
Waxal.
Sama papa damaa bëgg mu liggéey. Liggéey boo am na xaalis. Mun ñoo jox ñu togg añ.
Ñu wutal ko kër ndax ngeen bàyyi lu yaa.
Waaw.
D'accord, ndeysaan. Loolu nekk loo xamante ne ni Baye Gora jooyloo woon na àdduna wax dëgg Yàlla, nekk ku am jom, ku bëgg ay waajuram, koo xamante ne nii doy na waar wallaay la sim. Ñi ko seetaanoon ñëpp keroog dañoo tuur ay ronkoñ ndax lan xool gone gii mu nekk ku am jom, nga xam ne tey am na mag ñoo xamante ne nii jom ji ci moom sax nekkul ci mag ñooñu, ndax daan gis ay waajuram bëggutoon di toog di leen gis, bu ñu xëyee sax duñu lekk. Baye Gora ngi noonu, dégg ngeen li mu wax, nee na fi mu ne nii bu sañoon nag papaam day am kër dootu luyee.
Bu sañoon papam day am liggéey boo xamante ni da ciy mën di suturlu te du sonn, di mën a dem di ñëw di faj ay soxlaam, kenn dootu ko xamal. Kon nag loolu bàyyi nañ ko ci mbokk internet yi koy seetaan. Jaajëf. Kon xam naa dañuy dalalaat suñ beneen yaay booy ci lu jëm social ba tey, mu rey ñaari nag di jëm ci korité, xool ñi nga xamante ne Yàlla boole na ko ak ñoom mu jox leen ko. Lan ngay wax tey ci jëf ji nga xamante ne moom la ñu jëf?
Ah, damay nuyoo, sant Yàlla, julli si yonent bi, di xam ne lii Pape Cheikh lii mu def nii tey defu ko tey rek de, defu ko tey rek, si la dëkk. Man daaw ba mu may woo, damaa toog ba bëccëg rek ñu ne ma wuyul Pape Cheikh comico fële, booba yéen a nga fee si gannaaw marché bi, waaw, M3 waaw. Ba ma ñëwee mu jox ma ceeb, jox ma dëwlin, jox ma ndawal, jox ma pombiteer, soble, dindi xaas teg sa. Maa ngi moom nag ñoo bokk benn koñ, muy def lu baax si koñ ba, ñëpp di koy gis. Ñëpp nag amul képp koo xam ne dëkk nga sa koñ bi te gisul Pape Cheikh li muy def sa koñ ba, ñëpp ko gis. Képp koo xam ne jaaxle nga ñëw si moom, Pape Cheikh faj na ko, wóor na Yàlla ak yonent bi, ku jaaxle ñëw si moom rek faj na ko. Man nag am na lu ma ko waxoon waaye ësseegul, xëy na Yàllaa ko dogalagut, waaye bis bu ko Yàlla dogalee dana ñëw. Damaa yor ñaari xale yu feebar, ma ñëw ba sa moom wax ko ko, mu ne ma dinaa fa ñëw. Waaye nag gannaaw gi bi ma demaatee pour soññ ko, mooy mu xaw a tan wéradi moom it, looloo tax ñëwul, mooy mu xaw a wéradi ñi moo tax ñëwul. Waaye xam naa ne dina ñëw ndax maa ngi moom ñoo bokk benn koñ, benn koñ, ma xam waa këram ñëpp, xam ko, xam yaayam ñëpp laa xam ba pare. Ñu bokk benn koñ, muy def lu rafet, ñu koy ñaanal Yàlla lii muy def yal na sax, yal na sax si barke Mohamed, yal na sax si daraja.
Tey ngay gis boo gisee Sénégal nit ñi borom alal yi nga xam daanaka xaaj bi yëpp boo leen gisee ci puukareewu rek lañ mën a dugal seen xaalis, wala boog def ko foo xamante ne ni buñ leen mënta tudd ci télé yi duñ ko def. Tey boo doon woote tey ci borom xaalis yi nga xam ñi ngi Sénégal war di dimbale jaam ñi, ci lan nga leen di
Ñëw si Pape Cheikh mi nga xam ne mu ngi koy jox jaam yi, di koy jox ñu wéradi ñi, di faj ñu wéradi ñi, di leen toppatoo. Ñun ñu dëkk ak moom xam nañ ne mu ngi def loolu, mu ngi faj ñu wéradi yi, di leen toppatoo, di leen defal lu ne. Ñun gis nañ ko, gis nañ ko amul kër mu defal ko kër, tabaxal ko néeg, lu jëndal koy bagage, lépp dugalal ko sa lépp luñ ko jox rek def na ko si jaamu Yàlla yi. Dañuy ñaan Yàlla ñi nga xam ne yor nañ ko te koy joxe te joxewuñ ko si lu am fayda, nañ ñëw si Pape Cheikh. Bu ko defee Yàlla danañ ko fay, dana fay fa Pape Cheikh, dana ko fay moomu nga xam ne Pape Cheikh mi koy jàllale, Yàlla yi dana ko fay moom. Loolu rek la ñuy woote. Ñi nga xam ne ñu ngi yor xaalis daan di koy def te defuñ ko si lu jëm neex Yàlla, nañ ñëw seet si Pape Cheikh. Bu ñëwee si Pape Cheikh rek, si lépp luñ yàqate rek, lépp luñ def rek, Yàlla dana leen si fay ngërëm, ngërëmal Yàlla danañ ko si am. Ndax xam naa dana ko jox jaami Yàlla yi moom. Pape Cheikh dana ko jox jaami Yàlla yi, loolu moom leer na ma moom.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo, macha Allah. Yaay booy, ñi nga xamante ne ñi ngi yàqate di jël seen alal di ko def fu ko Yàlla gërëmewut, donte ñoom ngërmande Yàlla lañ fay wër, am na fu mu gën a yombee. Baye Cheikh a ngi noonu, ñu gën koo xam ci Pape Niang, mu nekk ci liggéey bu am solo di social, nekkaat ci ànd taxaw ñu wéradi, nga xamante ni lépp loo xamante ni ngir dimbale jaamu Yàlla la rek, moom ma nga ca fas yéene caa dee. Comme niñ ko waxee woon sànq rek ci ñu nu taxawaloon, ñi ngi taxawaat ak beneen yaay booy, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ne ñëw na fii ngir li ñu fiy joxe suñ borom boole ko ci ñu jox ko ci. Ndax li ñuy wax rek jombut kenn, te it du sarax, du sarax de, lu ñu jaarale la ci loxol Baye Pape ne ko joxal ñu ko ñu ko yayoo, mu xool ñu ñoo ko yayoo mu jox leen ko. Jombu ma, jombut keneen, jombut Baye Wuri, jombut soxna Adama Sène. Kon ñoom bu leen ci Yàlla boole rek dañ cee bokk, ndax ñun ñii sax mën nañ cee bokk. Yaay booy, noo gisee jëf ji ak ñi ci ànd ak Baye Pape Niang ak Baye Pape mi nga xam dañuy teg ci moom xaalis bi ci loxo mu mënoon cee def leneen ba pare mu jël ko jox ko jaam ñi ko yayoo?
Asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Baye As, dégg naa lu nga wax le. Man bii moo nekk ñaari yoon ma fiy ñëw, waaye damaa yàgg suivre li association ànd taxaw ñu wéradi bi, dama koo yàgg suivre bay jooy. May ñaan Yàlla même Pape Niang bu ma si amul sax 100 francs, waaye Yàlla na ma Yàlla wanale rek ma gis Pape Niang. Dama koo bëgg te Yàlla tax. Fadel Niang moom kooku moom waxaale wu ma ko, parce que kuy fàtte démb doo gor. Defal na ma lu rëy. Fan yële bu ma fi ñëw maa ngi ñuuloon kuk. Keroog boobu ba ma ñëwee Pape Niang jox ma ceeb, jox ma 2000, damaa daw dem jënd diw. Moo tax leer naa mun a jàkkaarloo ak moom. Korité bi tamit damaa toog sànq ñu woo ma, ndekete woo nañ ba ba sonn, Adama Seen jotuma. May wax xaaral ma ñëw dem jënd crédit woo Baye Pape, far moom mu woo ma, ma ñëw. Damaa kontaan, amaguma woon sa njëgu ginaar. Tey bu ma amee ndawal bi dama siy sant Yàlla. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fat Bintu Saane, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Bintu Gris Bordeaux, Faat Ndey Fatou Diop Gris Bordeaux, maa ngi koy ñaanal. Mohamed, maa ngi koy ñaanal ñoom yëpp. Nañu xam ne lu ñu teg si loxo Pape Niang, jaamu Yàlla ñu ngi koy jot.
Loolu moom kenn mënul wax jotu ko, ñëpp ñu ngi koy jox te Yàlla tax. Jërëjëf, maa ngi kontaan di sant ñëpp comme ni ma la ko waxee rek, bu ma fàtte lu ma la wax li waaw.
Incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñoo ko gisandoo comme noonu mu demee woon rek. Waa di ñaan rek suñ borom ñi nga xamante ne ñooy def jëf ji, suñ borom bañ a niilal jëf ji, suñ borom yokku leen. Wax dëgg Yàlla, xol bu sedd mbégte la ñuy àndal, te dañuy gis ne moom mi koy joxe sax xol bu sedd ak mbégte la ci àndal. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, ni ko yaay booy waxee léegi, ni ko yaay booy waxee léegi, ñi nga xamante ne ñooy jox Pape Niang xaalis bi, nañu xam ne liñ koy jox mi ngi koy utiliser ci jaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla woo. Kon ñoo ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mboolem ñiy teg xaalis bi ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mënu maa dem di fekk ñëpp. Adama kan la?
Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Yaa nu moom la ilaha illallah. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi yaa di doomi jant ak weer, ci kaw leeru leer yee ngay doxe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay. Maam Xalilullahi mooy sa baay. Maam Faama Cubu mooy sa yaay. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko, gis na Yàlla wane ko, jëmmi Yàlla la yoone. Cheikh Idrissa la ilaha illallah. La ilaha.
Ala micro bi. Ak saa yëkkoon ngeen gis ñu jox Baye Sëwru, ndax liñ ko jox dafa tekki ne ci moom la jëm. Baye Sëwru, ndax mën nga ñoo leeral xéwal gi ñu la jox fan la jëm?
Waaw, xéwal gi de Baye Pape mi ngi jëm ba diwaanu Tëngéej ci yaayu malade boobu ngeen doon seetaan bërki démb. Wax dëgg Yàlla mu nekk ki nga xam ne moo di Ëmmadi yaayam, parce que Ëmmadi moo doon dimbali way juróom te feebar daaneel ko, wax dëgg Yàlla mu tëdd jamono bii yëpp. Ginnaaw dañuy dimbali ñi néew doole te mu bokk ci, moo tax ñu fas ko yéenee jëlee fii léegi nii yóbbu ko fële ci diwaanu Tëngéej ci yaayu Ëmmadi Baye Pape.
Jant ak weer ci kaw leeru leer yee ngay doxe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi Xalilullahi mooy sa baay, Maam Xalilullahi mooy sa baay, Maam Faama Cubuub mooy sa yaay. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko, gis na Yàlla wane ko, jëmmi Yàlla lay wane. Cheikh Idrissa, la ilaha illallah, la ilaha walay taalaay. Wallahi benn barak yaa ko xare, Daaru Tandeeful yaa ko xare, Daaru Salaam yaa ko xare, Sar Sara yaa ko xare, Kaña bugu yaa ko xare. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallaay Cheikh Idrissa lim nu jaral, Cheikh Idrissa lim nu jaral, jaral nanu sukuraam ba daaro jël xol bi jox ko Yàlla. La ilaha illallah. Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. Wallaay Cheikh Idrissa yaa nu dimbale. La ilaha, la ilaha illallah. Wala ilaha illa, la ilaha illallah. Cheikh Idrissa Diouf yaay ramu xarnu be. Cheikh Idrissa Diouf yaay ramu xarnu be. Yamal asura ca la mbir may wóor, ñaar fukki fanu koor ca la doone rasulillah, ñaar fukki fanu koor ca la doone rasulillah. Cheikh Idi woote na ku ci wuy ji raw sa maas, wuy ji leen woote ba